Alhamdulillahi alladi farada ala ibadihi alsiyam wa jacala lahum zaadan min attaqwa kulla aam wa athaaba alsaa'imina ala siyaamihim fa adxalahum daaru salaam. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci suñu beneen jotaay li nga xamante ne moom moo di waxtaan bu koor. Suñu waxtaan bi wees, ñu ngi doon waxtaan li nga xamante ne moom mooy importance saraxe, lu muy def ci nit ki. Tey ñu fas yéene yaatal waxtaan bi, di waxtaan ak yéen charte bi nga xamante ne bu ko jullit bi defee wala mu lamboo ko, mu comporté woo ko, incha allah borom bi subhanahu wa taala dana nangu saraxam. Kon ñu xam ne sarax lu am am njëriñ la. Kon ñu xam ne du n'importe qui la ñu nangu saraxam, du n'importe qui la ñuy nangu saraxam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ak ki nga xamante ne moom moo di prophète bi alayhi salaatu wassalaam dañoo taxdiid, limité li nga xamante ne moom mooy charte yi nga xamante ne bu dajee ci nit ki rek, incha allah saraxam lu ñuy nangu la. Bokk na ci, mbokk yi, ki nga xamante ne moom mooy génne sarax, na fekk moom mu ngi ci diine lislaam, na fekk ki nga xamante ne ku gëm Yàlla la, waaye it ku gëm yonente bi alayhi salaatu wassalaam la, waaye it ki nga xamante ne ku gëm alquran la. Kon loolu moom mooy charte bu njëkk pour ñu nangul nit ki li nga xamante ne moom mooy saraxam. Bokk na ci it ki nga xamante ne mooy génne sarax mu doon nit koo xamante ne dafa majeur, dafa nekk koo xamante ne it ku am xel la, waaye it koo xamante ne amul benn jàngoro wala benn feebar bi nga xamante ne topp na ko. Kon loolu ci charte yi la bokk. Bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy génne sarax, moom mooy nit koo xamante ne ku indépendant la ci bien, kooku tamit ci charte yi la bokk. Waaye it pour ñu nangu la yow sama mbokk jullit sa sarax, bokk na ci charte yi it na nga am yéene bu sell ci liggéey génne, na nga am ci yéene bu sell, waaye it na nga sori lépp li nga xamante ne moom moo di ngisal. Mbokk, ngisal dafa nekk mbir moo xamante ne lislaam rafetluwu ko dara. Donc booy génne sarax da nga cee war a am yéene bu rafet, nga sori lépp li nga xamante ne moom mooy ngisal ak wonewu que maa gën a bari le wala nangam nangam. Yooyu jikko yi nga xamante ne lislaam gërëmu ko. Moo tax dañuy naan am na ci ay nit yi nga xamante ne bu ñuy génnee sarax dañ koy wane, def ko ca kaw, wane ko, man maa joxe nangam, man maa joxe nangam. Ñii di naan, ñi danañ ci wute, ñii naan ah lii de ngistal la, ñii naan ah déedéet leneen la. Moo tax ñaari mbir ci am. Joxe bu gën mooy nit ki buy joxe na ko def ci sutura, maanaam mu jox nit ki te nit ki maanaam fekk du ko lor, parce que am na ñoo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala dañ def nit ñoo xamante ne nit yu kersa lañu. Ñoom boo leen ko joxee publiquement rek wala lu mel noonu, Ñooy mën naa wax rey nga leen, ndax xam ñoo xamante dañoo ragal gàcce. Moo tax ñaara am nit ki da nga koy jox, lislaam loolu la gën a nangu sax, nit ki boo koy jox nga jox ko ci sutura, ci suuf. Waaye it koo xamante ne mun na ko joxe ci kaw, bu dee daf ko jox ñëpp gis, mu filmer wala mu caméra wala mu woo ay nitam, kooku bu dee yéene bu rafet la ci am, wala it soññ ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko am te defuñu ko, kooku lislaam nangu na ko. Borom bi subhanahu wa taala tamit jëf bi nga xamante ne da koy gërëm la, bu dee ki koy def publiquement yéene bu rafet ak soññ ñi nga xamante ne ñoom ñoo am te defuñu ko, loolu la ci namm. Wa amma koo xamante ne da koy def rien que pour nit ki ne ah kii de ku am la, kii de nangam nangam nangam, loolu nekkul mbir moo xamante ne bu rafet la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye it ba léegi ñu ngi ci charte yi nga xamante ne moom mooy nangu li nga xamante ne saraxu nit ki. Mbokk, nit ki de bu la Yàlla dénkee ba mu ne gàññ, nga ci gis sa bopp saa su ne, ngay liggéey di ci am ay bénéfice bu dul jeex. Mbokk, ci loolu nga war a génne. Comme yaa ngi liggéey, yaa ngi ci gis sa bopp ci avancement ci sa liggéey, ci koom-koom bi nga xamante ne mu ngi yokk, kon ci loolu nga war a génne, sante ko sa borom subhanahu wa taala. Ndax li ñuy wax rek ñu ne sant nit ki di sant Yàlla nekkul rek nit ki ne alhamdulillahi rabbil alamin, waaye sant Yàlla day feeñ ci lépp li nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala moom la baaxee. Mbokk, yaa ngi liggéey, yaa ngi ci gis sa bopp, génneel astut nga génne sarax jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo. Mbokk, borom bi subhanahu wa taala dénk na la kàttan nga am doole, jàppaleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di néew ji doole yi. Mbokk, borom bi subhanahu wa taala dénk na la lii di xam-xam, jàppaleel ñi nga xamante ne yow yaa leen ëpp xam-xam, di leen jàngal waaye di leen xamal, di leen gindi li nga xamante ne moom mooy defar li nga xamante ne seen diine. Kon loolu yépp ci xeetu génne sarax la, ci xeetu def lu baax la, waaye ci jëf yi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala naw na ko te gërëm na ko. Kon ñu xam ne loolu moom mooy sarax ak njëriñalam. Mbokk, bokk na ci ba léegi ci charte yi, nit ki buy génnee na génnee ci coobare boppam, waaye bu ko kenn forcé mu génne. Ndax bari aana ay nit yoo xamante ne danañ génne sarax fekk dañ leen ko digal génne li. Xam nañ ñun suñ société sénégalaise bi nu mu bindoo, amaana nit ki xëy na am na lu mu bëgg a def nangam nangam, mu dem ci sëriñ ñu ne ko génneel lu mel ni, génneel ginaar bu weex bi, bu xonk bi, nangam ak nangam. Kon loolu nekkatul sarax boo xamante ne yow yaa ko def sa coobare bopp, waaye da nga ko def parce que dañ la koo digal, wala xëy na daa am loo bëgg mu sotti, daa am loo bëgg def ñu digal la ko. Kon bokk sarax bu mel noonu du boobu la borom subhanahu wa taala wax, waaye sarax bi borom subhanahu wa taala mooy bi nga génne fekk kenn forcé wu la, yaa ko def ci sa teyu bakkan. Kon ñu xam ne loolu lu am am solo la te lu mat a bàyyi xel la, di ko fàttali sama bopp waaye di ko fàttali ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay mbokk jullit, xaasatan suñ société sénégalaise bi. Ba léegi kii di génnee sarax, vraiment bu koy génnee na ko jox ku ko yelloo, ku ko soxla lool, ku ko soxla lool, ki nga xamante ne moom mooy faqiir bi. Incha allah danañ ñëw ci li nga xamante ne moom mooy faqiir. Faqiir de buñ ko déggee moom mooy koo xamante ne amaana bu ndékkee wala mu añ wala mu reer, fa lay yem. Moom tey la xam, tey rek la xam, waaye xamul suba. Kooku moom mooy faqir. Kon sarax ñi ci sopp vraiment ñu jox ko ki nga xamante ne moom mooy faqir. Dafa am nag chaîne yi nga xamante ne ñu koy yelloo, borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci aaya alquran. Donc incha allah suñ yeneen jotaay danañ yaatal wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo. Kon ñu xam ne pour nit ki borom bi subhanahu wa taala nangul la say sarax, il faut nga lamboo charte yi nga xamante ne moom lañ tudd fii ci suñu waxtaan tey, suñu dars bi. Kon ñu joxante dig daje suñu yeneen jotaay ci waxtaanu koor, di ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy afdalu anwaa sadaqa, afdalu anwaa sadaqa, maanaam yu gën yi nga xamante ne yu gën ci sarax yi nga xamante ne nit ki war na ko def incha allah, wala bu ko defee amaana bu demee ba nekkatu fi sax tuyaaba yi dana ko fekk foofu mu tëdd ca barsax. Kon ñu joxante dig daje suñu yeneen jotaay incha allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.